Alors nuyu naa leen. Dañu naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ginnaaw génn àdduna ki nga xam ne moom mooy Pape Mamadou Seck, ñu xamoon ko ci, ñu tuumalan ko ci dossier force spéciale. Sénégalais yu bëri ci lañ ko xame woon. Ñu tëj ko 2 ati kaso 2022 ba 2024, teg ci kawam ay tuumaay terroriste, jàpp ko mu feebar, ñu tëjaale ko ak feebar boobu noonu. Moom mu ne woon du ko tëddaale kaso ba après li ci xew-xew si. Waaye fi ma gën a orienté wax mooy bi mooy huitième personne boo xamante ni nii, maanaam juróom-ñetteelu nit bu ñàkk bakkanam ginnaaw nguur gi fi nekk nii, maanaam ginnaaw bi Macky Sall demee ba ñu libérer les détenus politiques. Pape Mamadou Seck moom mooy juróom-ñetteelu nit boo xamante ni nii ñàkk na bakkanam si bitti. Mu nekk loo xam ne nag lu doy waar la, lu ñu metti, loo xamante ni nii à chaque fois, comme ni ma koy waxee, heure bu ñu déggee ne am na kenn ku wàññeeku ku bokkoon ci ñun, donc dañuy am lu ñu naqari. Parce que lu ñu naqari bokk na ci mooy li naqari beaucoup de personnes yoo xamante ni nii chaque jour ñu contacter la. Actuellement fi ñu toll ñuy wax ne plus de 200 et quelques victimes, 225 wala lu ko ëpp ci ay blessés yoo xamante ni nii donc seen faj demewul noonu, ñu ngi faju, waaye négligence bu rëy daf ci am. Après 18 mois yi nga xamante ni gars yi def nañ ko ci pouvoir bi, kenn du ma wax ni ñuy door a toog, nañ leen may temps. Tey pour man, gis nga, waxoon naa ko benn kilifa bu mag, benn directeur, ma ne ko solidarité nationale bi nga xamante ni nii moom lañ dénk dossier victime yi. Pour man même solidarité nationale tey li Ousmane Sonko def, jël affaire finance bi lu si ëpp mu loose ko primature, solidarité dañ ko war a loose primature. Parce que nag bu la dénk solidarité, dénk la ay dossiers yu bëri, taloo dara lu dul ay parking, ay chantier, mel ni yow koo xamante da ngay profité si alal bi nga xamante ni dénk nañ la ko. Te nag wax bu jotee dinañ waxan, te bu ñu tax a wax nag lépp lu fi xew xam nañ ko. Léegi moo tax may la dañu war a jël solidarité nationale ñu loose ko primature. Pape Mamadou Seck, àllarba bii passé, mercredi, tey la def une semaine si la doon ngénte doomam, tuddee ko Ousmane Sonko. Ndeysaan, moo tax Ousmane Sonko rek a ñàkk. Képp ku ñàkk ba kanam rek, Ousmane Sonko moo ñàkk, ndax ni mu mel ci njabootam. Moo tax dafa am message bu mujjee bind bu am solo: nañu jàppale patriotes yi, nañu jàppale ñi nga xamante ni dañu nekkoon ci kaso yi, nañu jàppale ñi nga xamante ni démb ak barki démb dañu bàyyi seen lépp, même bu fekkee tëjuñu leen kaso sax, mais dañu bàyyi seen lépp ndax projet Pastef. 18 mois après, nañ leen geesu. Tey ñi nga xam ne ay coordonnateur lañ woon, ñenn ñi nekk nañ ay député, ñenn ñi ay ministre, ñenn ñi ay directeur, nañuy geesu ñooñu te bañ leen a négliger, te bañ am ay xarit yu bees. Il faut ñu jàppale leen, taxawu leen. Sinon nag neuvième mort bu fi amaatee, ah, dinañu jóg ñu jàkkaarloo yéen, te loolu duñ ko seetaan. Moo tax nañ gën a jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy blessé yi, ñu faj leen, parce que nag trop c'est trop.
Am na loo xam ne su ma ko waxul, billaahi, su ma faatu woon tey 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 tey, du ma ko baal suñu bopp, te nit du ma ko baal, te Yàlla sax mën naan du ma ko baal, parce que groupe ex détenu politique yi, xaaju booy yëpp duñu wax ak man. Bokk na ci li tax heure bu ñu bëggee génn ni dañuy génn ci média yi di wax, bokk naa ci ñuy opposé que bu leen génn parce que ci parti la ñu nekk, bu leen génn ndax président Ousmane Sonko, bu leen génn ndax noon yi. Dem ba groupe bi jaratuma fa dara, mënatuma wax sax ci groupe bi, booleetuñ ma ci seen dara, parce que nee nañ man dama taxaw taxawaayu jàppale gouvernement bi, bàyyi samay mbokk yi nga xamante ne man ak moom, man ak ñoom ñoo nekk doon ci kaso bi. Chaque jour ma leen di dalal, chaque jour ma leen di dalal. Lu ñuy def seen réunion yi sax du ma ci dem, parce que bugguma ay image génn ma mel ni kuy attaqué parti bi nga xamante ni moom laa nekkal pouvoir. Ba samay naataangoo nag mere ma. Dama ni nañu faj booy yi. Pape Mamadou Seck, maa ngi koy jaale ay mbokkam. Bakkan Yàlla moo ko moom, heure bu ko neex la koy jël. Rebondiruma ci lii tamit encore une fois pour wax, mais tey wax dafa jot. Dafa am loo xam ne du ma ko baal sama bopp, muy 1872 personnes ñoo nekk ay ex-détenus fii ci réew mi. 1872 personnes la ñu mandat dépôt, mais ci biir ñooñu 82 certificats de décès la ñu am. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Mais 262 personnes ñoo feebar. Mais état mënu leen jël en charge quoi. Ñoo xam ne dañoo xeexal seen dëkk, ñoo xam ne même bu fekkoon dañoo romb sax ñu ramasse leen, dañ leen ramasse pour seen dëkk. Mais état mënul jël responsabilité. Ministère de la santé bu fu nekk Pastef la bokk. Ñu naan dañuy bañ ñii di wax ak di jaay affaire élégance. Baye Fall te ñoo bàyyi li ñuy def. Li ëpp ci Sénégalais yi bu ñu wootelee Pastef, parce que nit ñu doon jaayee doole la, di ñu dugal ci biir kaso yi, nit ñi di feebar ci kaso yi, ñu ñuy fekk ci biir kaso yi, suñu waajur yi gis suñu yaram yi ni mu yàqoo. Loolu métti leen ba ñu wooteel Pastef mu ñëw au pouvoir. 262 personnes la Pastef am comme ay blessés. 262 ex-détenus ñoo feebar. 262 kese mënuñu leen jël en charge, di leen négliger. Dañuy négliger booy yi. Ex-détenus yi dañ leen a war a jox cër, dañ leen a war a respecter, parce que ñu ci bëri bi réew mi soxlaa dañoo taxaw, te loolu mooy dëgg. Ku leen ko waxul da leen ragal, ku leen waxul lii ma leen wax, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke da leen ragal, te ragaluñ leen nag, parce que xeex nañ ñu au pouvoir, am na yu bëri yoo xam ne mënatuñ ko. Mais 262 ex-détenus mënuñu leen jël en charge. Au nom de quoi? Booy yi dee kenn par kenn, booy yi dee kenn par kenn. Am na koo xam ni barki alxuraanu karim lundi bii la opéré, teleem la jaay, ex-détenu la nekkoon Samba 44, feebar feebar bu métti. Man ak moom rek ñoo ci doon wax. Boobi teleem la jaay, teleem la jaay, jaay ay montram, jaay ay matériel am pour def benn opération, barki alxuraanu karim. Loolu damay continuer ba kañ ñu jaay affaire élégance? Lan mooy élégance? Lan mooy élégance? Lan mooy élégance? 262 personnes mënuñu leen a faj. 262 ex détenus yoo xam ni dañoo nekkoon ci biir kaso bi feebar, mënuñu leen a faj. Ñun ñëpp di leen dee kenn par kenn, parce que amul kuy génn ci kaso bi te dara woo séquelle amul. Man ba ma génn léegi am na 2 at. Heure appel kese laay nelaw man, heure appel, heure appel kese, fajar kese laa mën a nelaw. Te 20 heures dama daan nelaw man. Xoolal séquelle bi may drainer, ñëpp la ñuy tëdd nelaw, man damay toog ba fajar ke ba ma génne ba léegi sama jabar ba nekk suma seere, fajar ba fajar laay nelaw. Kenn ku ne yaa ngi drainer séquelle. Xam nga loolu lan la mën a def sama cerveau man? 262 personnes ñoo feebar, mënuñu leen jël en charge. Fan lañ ko teg? Fan lañ teg loolu? Dañuy bàyyi ñuy dee kenn par kenn quoi, kenn par kenn ñuy dee. Après projet bi lan la leen di jariñ? Xeex bi doon xeexal Sénégal lan la leen jariñ? Làmmiñ su waxul dëgg dafay wax fen. Am Yàlla, Yàlla mooy buur, ñàkk Yàlla, Yàlla mooy buur. Lépp lu ngeen am téye leen ko, mais faj leen boy yi. Loolu mooy dëgg. Barki alxuraan, ku ci sa doom feebaroon nekk ex-détenu di nga ko faj. Yaa xam nag nooy def pour faj ko, mais di nga ko faj. Booy bu ñu ñëwoo kenn ba jot ko, du autorité bu ñu woo di ko jot, du kenn ci ñun ñi nga xamante ne jàpp nañu jege nañ wala am nañu làmmiñ, ci la ñuy ñëw di wax. Man booy yu bëri dañ ma bàyyi àdduna ak alaaxira, booy yu bëri dañ ma mere, tuddatuñ ma, taasatuñ ma. Su ma defee vocal sax ci groupe bi, am na ñoo xam ni dañ may xas di ma saaga ci biir groupe bi, naa ma yaa fi nekk di jaay seytaane, di défendre gouvernement bi. Mais 262 personnes ex-détenus yu feebar, état Sénégal mun leen jël faj. Vraiment c'est honteux.